Mën naa am boo ci dee tukki xeeti danger yi doo ci mucc. Fala xajaba déet kiimtaan isan kon baadama ci gannaaw li nga xam ne raaytu gis naa ko fil baaxirati ci bato min xasanaatin ci ay baax baax wa qillati axtaarin ak néewuk ay danger an ufaddila ma gënal asafara tukki fiiha ci bato xalal xitaari ci tukki ci saxaar ga al ahwaji kay aji dofe al mutaxajrifi kay aji ñàkk xalaat. Al mutaxajrif day firi aji rëylu bi ne taxajrafa xalal xawmi mooy rakibahum wa ataahum bima yakrahoon, war na ci seen kaw dikki leen loo xam ne neexu leen. Bu ñu nee nag taxajrafa al amra mooy aqdama alayhi duna an yatarawwa fii, su jekkee jekki songu mbir te andu caag benn seetantal daañu ci jëfandikoo taxajrafa. Dañuy wax ne itam al ajrafatu jafwatun fil kalaami wa xurqun fil amal, koo xam ne buy wax wax ja day ñàkki teggin, buy jëf jëf ja day cuune, boole daal ñàkk teggin ci wax ak cuune ci jëf, daañu ko tudde al xajrafatu. Waaye nag bu la neexee firee al mutaxajrif aji rëylu rek, mbaa al mutaxajrif aji xabtalu ju amul seetantal. Da doon comparé yaar yi bato ak saxaar, anakan moo ci gën ci boo dee tukki. Mu ne nag gannaaw bi nga xamee ne kenn ku ne ber naa ko wax ay baax baaxam, wax yama ca sikk, kon amul benn werante, amul benn kiimtaan su ma nee la tukki ci bato moo ma gënal tukki ci saxaar, ndax saxaar moom day mel ne dof boobu nga xam ne day xalangu rek, xamul la muy def, du am setantal. Te bato dane woon moom day ànd ak tekk ak tey, bu doon jëmm nga ne ku rafet xalaat la. Nga seetlu la mu waxoon feene wa annaha kathiratu taxarrudi lil xatar, delluwaat fii ne wa qillati axtaar. Daa waxoon feene dafa bari moom bato lu muy soflu xeetu dansé, walbatiku ne gannaaw li nga dégg ma wax ko ci ay baax baaxam ak néewuk ay danseem, kon su ma nee la tukki ci bato moo ma gënal tukki ci saxaar du la war a jaaxal. Man naam nag wa qillati axtaar mu jublu ci kaw rek boo dee comparé bato mooy gën a néew ay danger, de teewul nag boo dee seet ci dëgg-dëgg nag bari na ay danger yu muy soflu, waaye nag ci boo ko tolleeg saxaar moom mu mel ne dafa néew ay danger. Mu ñëw nag ci albaaxiratu bato, beral ko waxi boppam. Anwaaul bawaaxiri, façon yi bato yi. Albawaaxiru bato yi nawxaani ñaari façon lañu. Xarbiyatun yenn yey ko jóg xare muy guerre, wa tijaariyatun ak yey ko jóg commerce. Bato yi mën nga ne ñaari façon lañu. Am na ci bato yoo xam ne dañ cey xeex, am ci bato yoo xam ne dañ leen jëfandikoo ci wàllu commerce, yóbbu marchandise di ko jaay ak jëndi ko di ko indi ak yu demee noonu. Al bawaaxiru bato ya al xarbiyatu ye ko jug xare moom lañ bëgg a njëkk a wax. Tustaamalu def na jëfandikoo al bawaaxiru bato ya al xarbiyatu ye ko jug xare fil xoroo bi ca xare ya. Tata nawaaw dana xeetaloo, mais dana bari ak xeetaloo tasmiyatuha seenu tudde bi xasabi muhimmatiha ci kem seen mission.
Fallati ya nga xam ne tax furu danañu garde as sawaaxila tefes ya, tusamma def na leen tudde xitaa xafri sawaaxili, gaali garde tefes ya. Wallati ya nga xam ne totaaridu danañu dàq alxitaxa gaal ya alxarbiyata ya ko jug xare, tusamma def na leen tudde ak tarwaadaati ay dàqkat. Wallati gaal ya nga xam ne, maanaam bato ya nga xam ne tuddammiru danañu alag al muduna dëkk yu mag ya, wal xilaaxa ak tata ya, maanaam sëŋe ya, kaaraange ya, asaaxiliyata yi ko jug tefas, tusamma def na leen tudde al mudammiraati way alage. Wallati ya nga xam ne taltaqitu danañu for al alxaama miin ya, ay miin, ay ndell, tusamma def na leen tudde laaqi tatal alxaami, aji for miin ya. Majmuuhu haadihi al qita'i, mbooloom yilay gaal alxarbiyat yi ko xare, yu sama def na ko tudde al ustoola flotte ba, flotte alxarbiya bay ko jóg xare. Bato yi nga xam ne bato yi guerre lañu, bato bu ci ne dañuy seet la tax ñu liggéey ko, ñu wutal ko turu yelloog loola. Bu dee ñu defar ngir di ko garder tefas yi, dañ leen tudde gaali garde ay tefas. Yee ñu defar ngir di ko dàqe gaali guerre ya ca des, dañ leen tudde ak tarradaat, ay dàqkat, koy wax croiseur. Yee ñu defar ngir man cee màbb ay dëkk yu mag a mag ak ay sënge yu nekk ci tefes ga, dañ leen tudde al mudammiraat, way alage, te mooy destroyer. Gaal yi ñu defar ngir di ko dindee miin yi, ay miin ay ndell la yoo xam ne dañ koy suul te bari na lu muy gaañ ci ay nit, danga koy dégg sax ci Casamance googule. Gaal yooyu for miin yooyu di ko dindi, ñoom la ñu tuddee forkatu ay miin. Xeeti gaal yi demee nii nag nga xam dañ ciy xare nag, boo leen boolee am na aw tur, mooy folootu xare. Daa am al ustoolu al baxriyu, maanaam foloot boo xam ne day nekk ci géej, te mooy xeeti gaal yu mel nii. Am nag al ustoolu al jawwiyu, muy avion yi nga xam ne ñooy naaw, buñ leen boolee sàkkal leen fu ñu daje ak nañu wute ay façon, mooy tudd al ustoolu al jawwiyu, flotte bu aérien, maanaam bu aju ci jaww ji. Al bawaaxiru bato ya at tijaariyatu yay ko jóg commerce. Al bawaaxiru bato ya at tijaariyatu yay ko jóg commerce nawxaani ñaari façon lañ. Nawxun ab façon yanqulu boobu day yóbbu ar rukkaaba ay client, wa yusamma te def na ko tudde bawaaxirar rukkaabi, batooy client yi. Wa nawxun akub façon yanqulu boobu day sëf, day yóbbu al badaa'i ay marchandise, wa yusamma def na ko tudde bawaaxira shahni, batooy sëf wala batooy sarse. Tata allafu dana composé woo baaxiratu rukkaabi, batoob client ya, min aqsaamin ci ay xaaj xadiidat ñuy aji bari. Xismun ab xaaj ardiyun bi ko jóg suuf, maanaam bu féete ci suuf gi, wax wate moom muxassasun lu ñu jagleel la lil muharrikaati ñeel moteur ya ad daxmati yi aji rëy. Wa xismun akub xaaj yaaloohu boobu dana ko féete kaw, muxassasun bu di buñ jagleel lil baxaarati ñeel navigateur yi, maanaam dawalkati gaal yi. Amma tabaqaat ndaal classe ya wala étage ya alxaaliyatu yi aji kawe, albaaqiyatu yi aji des, fa muxassasatun luñ jagleel lañu lir rukkaabi ñeel client yi.
Waye ñoom xalaa salaasati aqsaamin nekk nañ ci ñetti xaaj. Fal xismu xaaj ba ëllës yi ba nga xam ne yasaxu dana xajoo sururan ay lal xadiidatan yuy aj bari xadiidatan fii xurafin ci biir ay sàmbar ay néeg kabirat ñuy aj rëy yu sama def na ko tudde ak darajata classe ba ak taalisata bay aj ñetteel. Wal xismu xaaj ba ëllës yi ba nga xam ne yasaxu dana xajoo sururan ay lal qalilatan yu di aji néew fii xurafin ci ay sàmbar saxiirat yu di aji tuuti yu samma def na ko tudde ak darajata classe ba ak taaniyata bay aji ñaareel. Wal xismu xaaj ba ëllës yi ba nga xam ne yetta àllafu dina composé woo min xurafin ci ay sàmbar muy ay néeg saxiirat yu di aji tuuti fii kullin yooyu nekk na ci benn bu ne min xaa ci ñoom sarirun ab lal waaxidun bu di benn yu samma def na ko tudde ak darajata classe ba al ula ba jëkk. Wa hunaaka nekk na foofee tabaqatun ab étage wala ab classe xaasatun bi spécial yu saafiru boobu dana tukki alayha ci kawam ar rukkaabu client yi sayfan ci jamono été mooy jamonoy tàngaay. Hiya moom nag zahru safinati mooy kaw gaal ga. Bato yi nga xam ne dañ ci yaxantu ñaari façon lañu. Am na façon boo xam ne ay client la yóbboo ko delloosi, am bato yoo xam ne ay marchandise lay sëf dem ak dikk. Façon bi nga xam ne ay client la yóbboo ko dem ak dikk dañ koy tuddee bateau yi client yi. Façon bi nga xam ne moom ay marchandise lay yóbbu dem ak dikk ñu koy tuddee bateau yi sëf wala bateau yi sarse xeeti marchandise. Bateau bi nga xam ne da yóbbu ay client mën nga koo def ñetti classe yu bokkut. Am na ci classe boo xam ne moo féete suuf, moom xeeti moteur yi gaal gi dañuy moteur yu rëy rëy moom lañ cay def. Classe ba ko féete kaw nag moom dañ koy jagleel dawalkati gaal gi. Boo weesoo xaaj bi féete suuf dañ féetale ko moteur yi ak xaaj ba ci sës féete ko kaw dañ féetale ko dawalkati gaal gi. Man nga ne la ca des féete ca kaw moom bu la neexee tudde ko ay étage, bu la neexee tudde ko ay classe. Yooya nag ca la client yi dugg. Ñoom itam dañ koy xaaj ñetti xaaj. Am na ca xaaj boo xam ne néeg ya day rëy tey di def ay lal yu baree bare, moom dañ koy tuddee classe su ñetteel, mooy troisième classe. Am nag xaaj boo xam ne moom néeg ya du rëy, lal ya it du bare noona, waaye nag faaw ay lal mooy nekk ci benn bu ne. Loolu la ñuy tuddee deuxième classe. Premier classe nag moom moo gën a neex ndax day nekk ay néeg yu ndaw te benn bu ci ne benn lal moo cay nekk, nga xam ne boo jëlee ci yooyu yow rek yaay nekk ci sab néeg. Am na nag beneen classe boo xam ne moom bu dee jamonoy tàngaay nga xam ne nekk ci bitti day neex lañu door a am classe boobu, te mooy kaw gaal gi. Kaw gaal gi bu dee jamonoy tàngaay dana am ñu ca mën a féete nekk ca, dañ koy taamu sax. Waaye bu dee jamonoy sedd nag moom nga xam ne taw beeg nees bi wàcc ak yooyu moom deesu ca mën a nekk.
Ilaa jaanibi tabaqaati, jëm na ci wàllu étage yooyule wala classe yooyule, mustawdaun ab dépôt, kabirun bi aji rëy, yaxwi boobu dana ëmb xawaa ijar rukkaabi, soxlay client yi, yu samma def na ko tudde xambaran, xambar ñu koy wax kaal, kaal wala nga tudde ko dépôt. Yata fannanu dana jongante asxaabul bawaaxiri waroom bato yi fii binaa i xorofil musaafirina ci tabax néegi tukkikat yi. Yàbb noona danañu tabax baynaxaa seen diggante assalaalima ay yéegukaay, maanaam ay escalier, alxaridata yi aji yaatu. Yu zayyinoona danañu rafetal judraanaxaa seeni miir bil billawri ci cristal. Yafrushoona danañu lal darajaatihaa seeni kalaas bi zarabi yi ci ay tappi. Yu xassisoona danañu jagleel xorofan ay néeg li tasliyati ñeel miisal xol wa cinéma ak cinéma. Yar isu dana jiite albaaxirata bato ba rubbaanun ab capitaine, yu saaxiduhoo kook dana ko dimbale muaawinoona ay adjoint wa baxaaratun akub équipage wala ay navigateur. Lu bokkut ak kalaas yi nga weesu, am na ab dencukaay boo xam ne ci la client yi denc seeni mbir, ñu koy tudde xambar, kaal wala nga ne dépôt. Waroom bato yi daañu faral di jongante ci defar néegi tukkikat yi, ndax ñu bari di taamu seeni gaal. Diggante classier ak classier dañ cay def ay escalier yoo xam ne ci la ñuy yéege, muy escalier yu yaatoo yaatu. Miir yi dañ koy rafetale xeetu cristal. Classe bu ci ne boo ci demee suuf néeg ya dañ koy lal ay tapis yu rafet, di wut nag ay néeg yoo xam ne dañ koy defar rek ngir cinéma ak xëy na théâtre ak télé, lépp luy miisal xol, maanaam luy bànneexal xol. Bateau boo gis nag dana faral di am capitaine boo xam ne mooy jiite bateau bi, dana am ay adjoint yoo xam ne ñoo koy jàppale ak yeneen dawalkati gaal ak ñuy liggéey ci gaal ga, ñu leen di wooye ay navigateur wala équipage. Ashor uhibbu danaa sopp asafara tukki fil bahri ci géej sayfan ci jamonoy été, axaafuhu danaa ko ragal chitaan ci jamonoy sedd. Mu ne bu dee jamonoy tàngaay moom tukki yi géej gi day neex ndax dangay am féex bu baax a baax, waaye bu dee jamonoy sedd nag moom damay ragal lool tukki géej, maanaam ci gaal, ndax xam nga taw bu bari beeg bu dee ci ñoom nees bi wàcceeg dënn yeeg yéppay tax. Asbaxat xëy na wala mujj na axtaarul baxri dansey géej gi qalilatan di aji néew fii haadihi al ayaami ci lay fan. Mu ne waaye nag fan yi ñu toll moom géej gi xeeti dansé yi ci amoon, xeeti wóoradi yi wàññiku na, bëreetul daal. Ata attaru danaa jeex xol la daa mushahadati qaribin fa jàkkaarloog am mbokk musaafir muy aji tukki fil bahri ci géej ga. Afaahu danaa bég kasiran lool mbaa lu bari bi liqaa'ihi ci ak taseem. Ne su ma séenee sama mbokk muy tukkite nar aw ci gaali géej yi, sama xol day jeex ndax yërëm ko ak rek ragal dara dal ko. Te saa yu ñëwaatee ba ma gis ko taseeg moom damay bëgg lool. Nga jàll si ci at tawsiyon. Li ci jiitu mooy tamhiidun al bushra, xibaaru mbégte, allati ba nga xam ne Tasuffuha, da nga ko togg, da nga ko jiital, ilaa xammika, jëm ci sa baay bu ndaw. Tawsiihu bi day njëkk wax xibaaru mbégte boo xam ne moo ngay àggale sa baay bu ndaw. Xammiya, yow sama baay bu ndaw, alxasiisa bi aji foor. Yàlla xaa ciy moom min bushra ci xibaaru mbégte saidatun bi aji neex. Taalama tamannaytu, bopp yàggaana ma mébét, sama xaa ak déggam. Te bushra wusooli axi mooy xibaaru mbégte ak sik sama mbokk mi saidin, te mooy Saïd, min Amerika, bàyyi ko Amérique, baada hijratihi, ci gannaaw gàddaayam nga, ak tawilati kay aji yàgg. Day waxanteeg bàyyi mu daw naa ko lii day xibaaru mbégte bu neex a neex la boo xam ne yàgg naa ko mébét
ba tey Yàlla sottal ko. Te mooy dégg naa ne sa mbokk ma Saïd ma ngay bàyyi ko Amérique ci gannaaw tukkeem bu yàgg boobu, bàyyi ko na foofu ba muy agsi fii ci suñu réew mi. Su ko defee nag, awalan xabaru wusulihi, al ittijaahu ilal marfa, as-suudu ilal baaxira. Li ci topp mooy ba ñu yëgee xibaaru ak seem ak daal jëm ca poor ba ndax teeru ko, ak bañ àggee daal di yéeg ca bato ba, fekk ko ci biir bato ba laata muy wàcc. Fama in wasalat naa, jotunu muy agsiwul ci nun, am baa u muxaadaratihi, xibaar yi bàyyikoom nga Amerika, Amérique, xataa tamallakanaa, ba moom nu, sóorun mbégte laa yu daahihi, moom duuranteeg moom suróorun menn mbégte. Wa bit naa te mu fanaan nar taqibu di séentu al yawma bés ba al muhaddada ba di buñ limité li wusoolil baaxirati ñeel aksi bato bi. Wa fi sabaahi zalika al yawmi, ci suba boobee bis, waradat naa dikkal nanu barqiyatun ab télégramme min axi, bàyyi ko ci sama mbokk mi, yoo li mu naa doon yëgal fiiha ci biir télégramme bi ne annahu naka moom yasilu dana agsi ilaa marfa i Beyrouth, jëm ci pooru Beyrouth, ba'da zuhri, ci gannaaw midi. Fa asra anaate nu gaaw ilal marfa i jëm ca poor ba, nantaziru noo ngi doon néggandiku wusoolal baaxirati ak sig bato ba, allati ba nga xam ne maakaadat xawatoon tadxulu di dugg xaw dal marfa i baseeb poor bi, wa taqtaribu te muy jege min rasiifi ca keeba, xataa saxidnaa banu yéeg ilayha jëm ca bato ba, wattajaxnaa te nu jublu taw wan ci ak jawal naxwa saxiidin ci wàllu saxiid, allasi ma nga xam ne kaana nekkoon na yu law wixu di sëli, mooy di junju danaa ñeelnu ba min diilihi ca musuwaaram ba wala sarbetam ba al abyad bay aji weex. Fa yàllaha cay moom min saaxatin ci aw waxtu azimatin way aji rëy, xatalat woo xam dotti na fiiha ca moom addumooxu rongoñ ya, mutaattiratan mbir muy aji jeexitlu min aswaatil xubali ci kàddu yi fóoniira. Daa wax ne ba nu yëgee ne Saxiid bàyyi ko na Amérique, dañoo daal di am mbégte moo xam ne menn mbégte melu ni. Ñu tàmbali di fanaanee séentu bis boobu nga xam ne ci lañu wax ne ci la bateau bi war a agsi, te Saxiid ca bateau ba lay dugg. Bis boobee nga xam ne nag ci la bateau bi war a agsi ci pooru Beyrouth, jot nañu benn télégramme bu bàyyikoo ci Saïd mu nu yëgal ne bateau bi gannaaw midi tey jii lay teer ci pooru Beyrouth. Ñu daal di gaaw rek dem ca port ba di néggandiku bateau bi agsi. Naka bateau bi agsi ba agsi ci bassin port bi, di jege nag fi nga xam ne mooy quai bi, quai bi li nuru trottoir fi nit ñi nekk. Naka nu gis bateau bi mu agsi rek ba foofu rek, ñu daal di gaaw yéeg ci bateau bi. Fekk ne Saïd ma nga doon tàll ab musuwaar bu weex di ñu ci sëli di wala ma maa ngi fi, ñu daal di gaaw rek Wuti ko fa mu nekk. Mu ne waaye waxtu woowu daal na mu neexe ak ni nga xam ne moom la ca sunu rongoñ tuuroo ndax mbégte, xol yi jeex ndax fóonante yi doon fóonante ak namante bi daal mu ne su ko misaal. Taaniyan nag ahadiisu axiika, waxtaani sa mbokk mooy ci bëgg a topp. Wa min ma bokk na ci li nga xam ne yëpp liju dana seral ba mel ni galaas alfuaada xol ba. Yaa xam nii yow sama baay ba ndaw bi, anna axi naka sama mbokk mi.
Sarxaana mastafsara gaawaana ba mu laajee xan ka walis la, waxan sixatika ak walis sa wér yaram, wa sixatil ahli ak wér yaramu waa kër gi alkiraami ñi dee tedd. Wata allama te mu metit lu jiddan lool li xadami mushahadatika ngir ñàkka jàkkaarloon te yow maxanaa ànd ak nun. Lakinnahu waaye moom xindama alima ba mu yëgee sababat tiraarika sababus sak loru mooy sak obligé alqaahiri gay aji not xel baqaay jëm ci des baidan ci fu sori fi haadihi saaxati ci wile waxtu alxazimati wi aji màgg. Xasaraka nangu na sa ngant, xasaraka gàntal na la, nangu na sa ngant, wata man naa te mu mébét la kañeel la ku la xayri wépp yow. Moom mi bind nii bàyyam mu ndaw la doon waxanteel, mu ne ko nag sama baay bokk na ci li gën a sedd sama xol sama mbokk mi sax it ba mu agsee fi saasay saasa dala daal di laaj na nga def ci sa wér yaram ak sa waa kër ñu baax ñi nu ñu def. Mu am metti lool nag ci ñàkk mi la ñàkk a gis nga ànd ak ñun mu gis la, waaye nag ba mu xamee ne lor ju wër wër ngant lu wër moo ko waral, mën laa ñàkk a nekk foofee nga nekk ndax ngant lu wër wër daa daal di nangu sa ngant ñaanal la mébétal la wépp yiw. An nihaayatu yemukaayu bataaxil bi nag mooy daawatu xàmmika ilal xudóori bi surxatin. Li ci mujj mooy wax sa baay ba ndaw bi woo ko ci mu daldi gaaw ñëw ndax gisanteeg sa mbokk mi saayit. Xafuwan maa ngi jégglu ak jégglu, ñu koy wax xafuwan pardon. Yaa xam ma yow sama baay bu ndaw, in xaddastuka ndeem nettali naa la xan afkaar yi walis sama xalaat yi asibiyaaniyati yi ko jóg gone, walakin lëfi waaye li nga xam ne arjoox danaa ko yaakaar min ko ci yow, xoo moom antu xajj la moo di nga gaawe alxudoora teew ga kaytu shaarikanaa ngir nga bokkaaleeg nun fii afraaxinaa ci suñu mbégte. Laa siyama rawante naag nag wa naxnu te nun naatabiruka dana nu la considéré daanu la jàppe aban ngay bàyyi taaniyan bu ñaareel wa xamman tey bàyyi tax karimun bi aji tedd. Wa dumta yàlla na nga sax libni axika ñeel sa doomi mbokk mi allës yi mi nga xam ne yuhibbuka dina la sopp wa yaxtarimuka te mu lay ormaal wa yaxtarimuka min amaaqi qalbihi tukkee ji xóot xóoti xolam wasalaam. Dana ko sama baay maa ngi lay jéggulu ndax lii ma la wax nii waxi gone la daa mel ne, waaye daal li ma bëggoon te di ko yaakaar mooy nga gaaw a ñëw bokk nun mbégte mi ci ñibbisi gi sax it ñibbisi. Rawante na nag nga xam ne nun dañ laa jàppee gannaaw sunu baay yaay sunu baay, kon nag nga gaaw a ñëw daal taamu nañ ko. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi nag nga nekkal ma fi man sa doomi mbokk mi nga xam ne dama laa sopp di la ormaal cofeel goo xam ne ak orma joo xam ne ci xóot xóoti xol bi laa ko tibbee. Wasalaam.
Al ahlu ñoñ ña wal asdiqaaw ak xarit ya. Alwalidaani ñaari waajur. Li kulli insaanin ñeel na képp nit walidaani ñaari waajur. Xuma ñoom ñaar al abu mooy baay wal ummu ak yaay. Yataxahadaanihi danañu ko nemmiku bi tarbiyati ci ak yar wal xisaayi ak lekk. Dañ ko wax xisaaw añ rek waaye mooy lekk. Lañuy lekk daal mooy alxisaa. Al abu baay ba yaquumu dana taxaw bi nafaqaatil bayti ci dépense yi kër ga.
Min malbasin ci ak col, wa makalin ak lekk, wa mashrabin ak naan. Al ummu ndey ja it taatani dana sonne bil abnaa ci doom ya, wa tatahaduhum te ma leen di nemmiku, wa tatahaduhum bi tarbiyat ci yar. Taxiitu dana ñaw koy maasta te numéro bi def bañ laa juumloo. Tiyaabahum seeni yéere. Tasharu dana fog mooy dana ñàkk nelaw min ajli raaxatihim ngir seen nooflaay. Taatani dana sonne bi nawmihim ci seen nelaw, wa nadaafatihim ak seenu set. Tufakkiru dana xalaatit fi mustaqbalihim ci seen avenir wala nga ne seen ëllëg. Nit ku ne am na ñaari waajur muy ndeyam ak baayam. Ñoom ñaar ñoo koy toppatoo ci di ko yar di ko dundal. Moom baay bi mooy toppatoo daal lépp lu ñuy sol mbaa ñu koy lekk mbaa ñu koy naan.
Yaay ji mooy féete ci kër gi